Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñuy siifur. Ñu ngi fii nag fi nga xamante ni moom moo di ci Saam, ci benn accident bu métti métti moo fi am ci électricité, ndax benn waaye bu doon liggéey ci poto moom la courant bi jàpp ba mujjee ñàkk bakkanam. Ñu nekk nag ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ dëkk fii ci koñ bi, xam li nga xamante ni moom mooy poto yi fi nekk. Wax nañ ne sax am na ay yu yeneen yu mu fi jot a def. Ñu taxaw ak kenn jenn jëmm. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay ziar bu baax sëñ bi, naka yitte yi?
Tur bi naka la?
Pape Camara.
Waaw, mu mel ni mbir mi fii la la fekk. Lan nga ñu ci mën a wax ci li xew tey fii ci Saam?
Waaw, mbir mi fii la ñu fekk ndax suñu buntu kër la xewee. Ñu koy méttilu bu baax, di masawu mboolem ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci koñ bi ci mbirum courant ba jafe-jafe bi dal leen. Waaye ñu leen di gën a ñaax tamit ci lii rek, ndax li ko indi maanaam mën nañoo wax ne négligé la à 100%, ndax poto bii nga xam ne fi la waa ji loroo tey, c'est pas la première fois. Am na ay yeneen jur lu mat ñeenti xar ak yeneeni nit yu mu doon maas ñuy rëcc. Tey nag la Yàlla dogal nit faatu fi, te déclaré nañ ko ay yooni yooni yooni. Senelec woote nañ fa, woote fa, woote waat fa, ba ci màggal gi sax woote nañ pour alerter leen ci poto weñ bi. Kon nañ ñu dimbali ñoom waa Senelec, bu fekkee ne ñi ngi dégg suñu kàddu, li laay war a soli poto weñ bi nga xam ne moom lañ samp fii, ñu dindi ko, parce que jéye yi mu fiy def bari na. Rey na fi ay jur yu dul jeex, mi ngi fiy maas ay xale, ndax kër gi, buntu kër gi mu nekk daara la, ay xale lu ëpp cent nangam personne dañ fiy jàngee. Buñ génnee ci poto bi la ñuy wéeru guddi ak bëccëg. Jafe-jafe bu ne mi ngi ko fiy indi. Tey la Yàlla dogal nag mu doog a faat bakkanu doomu aadama, waaye suñ ko indiwut dina fi indi beneen, buñ ko dindiwut dina fi indi beneen jafe-jafe. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen ñaan lillaahi wa rasuuli ñu dindi poto bi, ñu dindi poto bi, indil ñu beneen poto boo xam ne dina méngoog fii mu war a ne, ndax jafe-jafe yi mi ngi bëgg a bëri, te su yàggee nag tayeef lay doon. Ndax woote nañ wooteeti, ñu ngi leen di ñaan lillaahi wa rasuuli ñu dimbali ñu, dindil ñu poto bi, parce que nag ñun suñu njaboot rek ñooy jàngee ci daara ji, suñu njaboot ñoo fiy jaar, ñoo fiy baagante di dem ak a ñëw guddeeg bëccëg, te mi ngi fiy commencé indi ay jéye yu dul jeex. Gis nga ko nii tey li mu indi maara day taal yi, Yàlla bum ñaar, waaye buñ ko dindiwut mën naa indi jafe-jafe bu gën a rëy bi. Kon ñi ngi masawu ñëpp, di jéggalu ñëpp, waaye daal ñi ngi sàkku di tàllalaat loxo waa Senelec ñu dimbale ñu ci poto bi, ndax jafe-jafe rek la fi indi.
Kon lii dafay wane ne poto weñ warul dëkk ak nit.
Warul dëkk ak ay nit, parce que ñun jànguñu problème wàllu électricien, waaye gis nañ ne en général saa wu jafe-jafe bi amee rek poto weñ lay doon. Saa wu jafe-jafe yu mel nii amee mboolem ci réew mi, poto weñ lay doon. Kon nag sénégalais yi ñoo war a mobiliser wu. Lu ñu bëgg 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 courant, lu ñu bëgg bëgg électricité, képp ku ñuy sampal ab poto nga gis ne poto weñ la ñuy samp sa buntu kër wala endroit bi ngay nekk sa njaboot di fa ne, nga bañ ko, ne leen bu mu fi am. Dëkk si lëndëm ba faatu moo gën lii. Parce que tey lii ku ne xam na ne jaaduwut, tegewul fenn. Kon waa Senelec nañ ñu dimbale lillaahi wa rasul, dindil ñu poto bi nu mu gën a gaawee. Su fekkee ne dindi wuñ ko fii ak ay fan yu néew nag, dinañ ñu dégg ci yeneen anam, parce que duñ bàyyi suñu njaboot ak suñuy doom ak suñuy rakk di ci continuer di loru. Su fekkee dindi wuñ ko feek 2 fan ñett, dinañ ñu dégg ci yeneen anam. Ñu ngi leen koy alerter, di alerter it kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal. Ku ne tàng la nga war a def nga def ko, ku ne dàll bi nga war a sol dox ci nga dox ci, parce que bu fekkee ne dindi wuñ ko feek 2 fan ñett, dinañ ñu dégg ci yeneen anam yu bokkut ak yi, parce que duñ bàyyi suñu njaboot gi ñuy continuer di faatu ak di am ay jafe-jafe ci yu mel nii, waaw.
Macha Allah. Est-ce que mën nañ xam nga ndax ki fi faatu ci ñoom la bokk wala électricien la wala naka la demee faatu gi, ak ci dëkk bi la dëkk wala dëkk?
Waaw, ki fi faatu benn équipe la boo xam ne avant màggal lañ ko fi indi. Mooy projet màggal yi nga xam ne dañ koy kii toujours ay poste bu ñu waroon taal fii. Am benn entreprise bu ko fi gagné, jàppuma exact entreprise bi, ñoom ñoo leen fi indi. Ab équipe la, Saloum lañ jugee. Jamono yooyu yëpp ñu ngi fi, ñu ngi ci koñ bi, ñoo doon samp poto yi, ñoo fi doon defar yi yëpp. Tey la Yàlla dogal ñu dem ba war a commencé brancher courant bi, jafe-jafe bu mel nii am. Mais poto yi yëpp installé nañ ko te amuñu benn problème. Bi ñu yéegee ci poto weñ bi la jafe-jafe bi am. Kon daal ñu ngi leen di soññaat bu baax ci affaire bi, ñu góorgóorlu ci bu baax. Jërëjëf.
Jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci Saam, taxaw ak jëmm joo xam ne nag mooy chef de quartier bi fii, mooy chef de village bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Mamadou Ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ñoo ngi leen di fay.
Fàttali ñu tur bi.
Mamadou Mamadou Ba, chef du village Sam la, Sam Sëñ Bara Khourédia.
doon ci quartier bi. Macha Allah. Mu mel ni tey jéey ji fii la xewee ci sa village. Lan nga ñu ci mën a wax ak bi nga bi conséquence bi mu amee, lan nga lan lan ban jàngat nga ci am?
Waaw, mbir mi day Lat Sall, délégué de quartier bi, moom moo téléphone léegi wax ma ko, man yëguma ko woon. Bi mu ñëwee laa fekk affaire bi am. Waaye li ma yaakaar ne bokk na ci li ñu war a gën a mën a saafara daal, changer poto bi complètement, ndax ginnaaw poto bi poto weñ la te day maas, te sëñ bi nga xam ne moo fi dëkk wax na ne jàppoon na fi aw béy. Loolu nag damaa yaakaar ne li ci gën mooy dindi poto bi carrément, def ko poto tabax, ndax loo xam ne dafay maas daal di gàllankoor, yaakaar naa ne dindi ko moo gën bàyyi ko fi noonu.
Waaw, léegi rek lañ ma ko wax nii, wax dëgg Yàlla. Bi ma ñëwee it fekk naa affaire bi metti na lool, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñu sant Yàlla te xam ne loolu li ñuy wax rek, jaam bu ne ba ko Yàlla bindee am na bis boo xam ne bu agsee du jàll. Ndax li kulli ummatin ajalun fa isaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Kenn ku ne am nga bis boo xam ne bu agsee doo ko romb. Te wa yaati il mawtu min kulli makanin wa ma huwa bi mayitin. Barab bu ne faatoo nga fa te ka Yàlla soxla dong lay jël. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te ñu dimbale ñu dalal sanseel ñu poto bi spécialement, def ko poto tabax. Ndax ginnaaw ñi fi dëkk wax nañ ne da jàppoon na fi aw béy, kon loolu naka jekk yàggoon na fi. Man nag mosuma koo yëg, wax dëgg Yàlla. Léegi nii rek bi nga may laata def interview bi la ma sëñ Xaadim wax ne ma jàppoon na fi aw béy ca fan yële. Kon yaakaar naa ne sensé ko daal mu yaakaar naa ne mooy li gën.
Kon gis nga ne foo poto weñ ñi dëkk ak ay nit, loolu danger bu mag la.
Très dangereux, poto weñ moom, wax dëgg Yàlla. Ndax poto weñ moom saa su ne ginnaaw day am courant, te nit ñi ñoom am na ci ñoo xam ne liggéeyuñ ci ba xam am na courant wala amul courant. Kon li gën mooy sensé ko rek, def fi poto tabax comme yii ñu def ci wetu penc mi, dindi ko rek carrément daal moo gën, waaw.
Kon kilifa yi fi nekk ak yow mi nga xamante yaay chef de village bi, kilifa yi ñu ngi leen di dégg, lu ci mel ni maire bi, lu ci mel ni directeur Senelec yi fi nekk ak kilifa diine yi nga xam ne Touba dafa am genn kàddu nga xam ne ci kilifteef lay dox. Yéen a ngi yëkkati ay kàddu yi ñaan ak sàkku ndimbal ngir ñu jëlal leen fi lu mel nii.
Waaw, fii de ñun heure boo Yàlla dogalee ñu woote ci commune bi, woo chef de village yi, man damay wuy ji. Lépp loo xam ne dafa am ci dëkk bi, ci loo xam ne lu ñu war a tawat la, danañ ko wax ñi ñu ko war a wax. Ndax bu dee Senelec, bu dee poto bu daanu, danañ leen ko déclarer, wan ne leen poto sangam daanu na ci barab sangam, ci quartier sangam, ci biir Saam. Jox leen ay numéro yoo xam ne bu ñëwee tamit dañ ci numéro yi la ñuy sukkandiku ba agsi ci poto bi. Bu ñëwee danañ ko defar. Bu dee wàllu ndox mi it, ñoom heure bu ñu amee benn fit dañ leen koy wax tuyau bu toj, ñoom it dana ñëw defar ko. Waaw, li am solo daal mooy lépp loo xam ne daal Yàlla dogal na mu nekk ci ab dëkk te doon loo xam ne day gàllankoor aw askan, ña ko yor buñ ko yëgee nañ ko daal di saafara fa saasa, ndax moo gën ay jëye di am.
Amoo yeneen looy sàkku wala leen loo bon jàllale?
Waaw, li ma doon jàllale waat de mooy ñu xam ne daal fii moom dëkk Mamor Diar borom Saam la, sëñ Bara Khourédia dëkk fi ak famille bi yëpp nag. Xam naa ne courant bi moom wax dëgg Yàlla dolliku na, waaye nag bu gënee dolliku ñu jël. Waaye liñ bëggoon daal poto yi nga xam ne dafa nekk dénk, dafa nekk ay bant yëpp, ñu sensé ñu ko, defal ñu ko poto tabax. Waaw, poto boo xam ne nag moom poto kii la, poto weñ la moom, kooku moom immédiatement dañ ko war a sensé, ndax wax dëgg Yàlla gàllankoor yi bari na, te it lii firnde la ci. Kon nañ ñu dimbale, ñu ngi koy loolu, ñu ngi koy ñaan monsieur le maire jaarale ko ci Senelec, ñu directeur bi ñu jëw dimbale ñu recensé dëkk bi, poto bu fi nekk poto weñ ñu dindi ko carrément, def ko poto tabax, ndax dana améliorer askan wi seen dund ak seen sécurité. Maa ngi jégalu bu baax nag.
Jërëjëf.